Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
يا أرض توبى اليوم نلت على كل البلاد بها سيخ كل علا. بشراك يا أرض توبى اليوم نلت على كل البلاد بها الصيخ كل علا. هذا الخديم الذي نجى المريدين من كيد المريد فهاسوا سؤل والأمل. فمثل ضيفك لم يسر بي بلد ما إن يرى بلد يبقي بي بدلا. هو الإمام الذي ما خاب سائله فسائل الشيخ يحوي فوق ما سأل. فللورى كان مثل الوبل نائله ودافع عن جميع الخلق كل بلاء. إن كان الشيخ أم اليوم مرتحلا فمتن خير الورى قد صار مرتحلا. لا يبتخي الشيخ من دنيا خاتبة سوى رضا ربه والعلم والحمل. يحب آل التقى آل الحلوم فلا يجالس الخطب إلا سال.
Bu ànd ak ñaan ak sang su set yi nga àndal, nga xam ni boo yabaloon kenn rek ci ñoom doyoon na ko sëkk, ëpp na ko, waaye nga jóg ànd ak mboolem buntu kër yi Cheikh Moustapha yi ak cheikh yi fa nekk ak taalibe yi, ñëw fii ci bis bi nga xam ni sa bis la, ñëw sa njaboot gi nga xam sa njabootu bopp la. Loolu nag day firndeel ni la la mag ña bàyyee woon, Cheikh Sidi ma bàyyi la ko ci njaboot gi, loolu lépp matal nga ko. Kon nag deful lu sant ak ngërëm ak jébalewaat boppam moom itam, te da wax ni mi ngi nii rek fas yéene déglu ndigal, ànd ko njaboot gi yëpp itam nag, ndax xelam gën naa dal bu baax. Xëy na mu ne su ñàkk xalaat, waaye tiitaange mu amatul, jaaxle it amatul ndax sa taxawaay, waaw, ndax yëpp mat na. Te noonu lañ koy ànd ak njaboot gi, lépp lu ñuy def ci kër gi ñoom ñi ñëpp lañ ko àndal. Li tàmbalee seet rek liggéey bu mu mën di doon noonu lañ koy àndal. Nañuy taxawoo kër Cheikh Moustapha, noonu la ñuy taxawoo magalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi, te lépp sa jëmm ak li nga santaane moo tax. Kon nag ñi ngi sant bu baax, mi ngi sant njaboot gi bu baax, di la ko seereel. Ñun ñu koy sàkkul ak ñaan moom sëñ Moustapha bi nga ñaanal ko bu baax, ndax jëmm la joo xam ni ni nga ko bëggee rek noonu la nekk ci njaboot gi, te ni mu war a nekk ci biir njaboot gi noonu la nekk ci biir njaboot gi, ni mu war a jëflante ak ñoom, nekk ak ñoom noonu la nekkee ak ñoom. Waaw, fa Cheikh Sidi Makhtar xëy na bàyyiwul sax, waaye fa mu yemoon foofu la tàmbalee, te dara wàññi ko wu ci. Waaw, kon nag loolu ñu ngi sàkku ci yow ngir jëmmi sa nga ñaanal ko bu baax mu yàgg fi te wér, ba yéene mën koo àggale, yàgg sa ginnaaw barke Cheikhul Khadim. Loolu rek mooy kii, xam naa sëñ bi jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Xanaa fu mu nekk yëg na ko. Xanaa fu mu nekk yëg na ci xolam ne.
Waaw, muy Cheikh Sidi Makhtar fa mu nekk yëg na, waaye yëg na li xew, xelam dal na bu baax, nee na waaw, xel bi dal na bu baax, mbokk jërëjëf.
Waaw, yëg na incha allah. Waaw, sama xel set na. Rek wala ne
Nee na xolam sedd na bu baax.
wax ngeen ne man na daanaka mën na ma yem Touba waxoon ko kenn.
Nee na xam mënoon naa yem Touba, waaye
Waaye nag ñu ñëw rek pour ñëpp xam ne rek fii fi benn la.
de dafa ñëw ngir jóg ñëpp xam ni njaboot gi njabootam te lépp benn la.
Ci tànk yi tax waaye dama teel a ñëw.
Nee na tànk yee tax rek, waaye nee na waroon naa teel a ñëw, waaye nag
Xam naa nag seen taxawaay bu baax.
nee na xam na sa taxawaay bu baax ci njaboot gi.
Taxawaay nag taxawaay gi mu yëpp.
Nee na ak taxawaay bu waa Guy Mbind gépp.
Xam na seen pas-pas
Nee na xam na seen pas-pas
ak seen yéene
ak seen yéene
ci nun.
ci moom mii.
Yéen ngi koy doxal bu baax, xam naa
Nee na yaa ngi koy doxal bu baax, xam na ko.
ko. Loolu nag ñu ngi koy fekk.
Nee na dañ ko fee fekk.
Waaye moom mu dëgëral na ko.
Nee na dëgëral nga ko.
Xam nga mu génn ci ànd.
Nee nag ñoo ci ànd, waaw.
Sant
Nee na mi ngi ciy sant di gërëm.
Di ñaan mu gën a yàgg.
Di ñaan mu gën a yàgg.
Te ànd gi gën a dëgër.
Te ànd gi gën a dëgër.
Seytaane bañ cee mën dara.
Seytaane bañ cee mën dara.
Incha Allah.
Nee na incha Allah waaw. Jërëjëf waaw.
ثم الصلاة على خير الورى وعلى من أرض توبى به فازت بكل علا.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.